فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad allazi sabaqa nuruhu lil xalqi wala sakka anna kullu maxluq fasabih lahu nuru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Iz huwa al aslu fi l ijaadi wal imdaadi bi nuuri al anwaar wa sirri al asraar al mubajjali fi haasihi daar wa daari al qaraar, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci suñ seen bi di GAP TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Feseene door ànd ak yéen ci lenn ci njàngaleem Sayxuna Seex Saadul Abi Ibnu Seex Muhammadu Fadal ci ay xasidaam yoo xam ne ni bari na njëriñ trop ci mbooleem mbokki jullit yépp, waaye ci xasida yoo xam ne tamit def na ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene cee ànd ak yéen. Bala ñoo dugg ci xasida bi nag, dañ leen di wax tuuti rek ci askanam, ndax arab dafa baaxoo booy wax ci nit ki, bala nga wax ci moom nga wax leen moom fi mu bokk, loolu da cee am solo. Seex Saadu Abi nag di doomi Sayxina Seex Muhammadu Faadal Ibnu Sayxihi, di doomi sëriñam. Kon Seex Muhammadu Faadal moom moo nekk sëriñam. Seex Muhammadu Faadal di doomi Maamin, Maamin di doomi Taalibul Ayaar Ibnu Muhammad. Nga xam ne noonu ngay toppee askanam ba ci ki nga xam ne moo di Seydina Xasan di doomi Ali, waaye Seydina Xasan mi nga xam ne moom mooy doomi Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fatima moom nga xam ne yonent bi dafa wax ne Fatima bi daan min ni dogit la ci man yonent Yàlla Muhammad. Moom Seex na Seex Saad Bu. Kon noonu la ñuy xamee côté kër waajuram bu góor, mi ngi bokk ci waa kër Seydina Muhammad, di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu xoolee ki nga xam ne moo di waajuram bu jigéen, ñu koy wax Mariam, Mariam di bintu Ahmad. Moom Mariam di bintu Ahmad di doomi Abdullahi, waaye tamit bokk ci Hazim, Xuraysin la, Hazim la. Mooy moom waajuru Seex na Seex Saad bu Abi. Waajuram bu jigéen Xuraysin la, Hazim la, di soxna Mariam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bu ñu demee ci hadis dañ ko fay fekk ci fi Sahih Muslim, mu ne borom bi tabaraka wa taala: inna Allah astafa Kinaana min waladi Ismail, wastafa Quraysin min Kinaana, wastafa min Quraysin min bani Hasim, wastafani min bani Hasim. Yonent bi dafay wax ne man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala dafa tànn Kinaana jële leen ci njaboot ak Seydina Ismaila, waaye Kinaana boobu nag mu génn ci biir Kinaana li ñuy wax Quraysin, mu génn ci biir Quraysin nag Haasim, mu tànn ma man yonent Yàlla Muhammad ci biir Haasim. Moo tax ñu naan ko nabiyul Haasim, moom yonent Yàlla Muhammad. Kon waajuru Seex na Seex Saadu Abi di soxna Mariam mi ngi bokk ci Haasim di Quraysin. Kon Seex na Seex Saad Bu, gis nga boobu askan bu foor boo xam ne ni suñu borom defal na ko moom Seex na Seex Saad Bu, nga xam ne doon na wax waajuram naan ko: sayxu suyuxi abi in kunta jaahilahu Muhammadul Fadli zil fadli wal karami. Boo xamul kan mooy sama waajur wu góor, kan mooy sama waajur wu góor, kooku mooy ki nga xam ne mooy sëriñu sëriñ yi. Bu fekkee réere nga ko, Di Muhammadul Fadili, borom gëneel yi, borom teddaange ji. Man jadduhul Mustafa bil irzi akmaluhu ya abasa jadduhu fi rusli wal umami. Ki nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo di maamam. Waaye tamit noonu la jëlee xalimaam tamit jëmale ko ci waajuram bu jigéen di soxna Mariam. Jazallah bil ihsan ummi fa innaha atat bi min sayhin lahul izzu wal fadlu. Mi ngi naan yal na suñu borom bi fayal ñu ci ngën gi fay ci sama waajuru jigéen wi nga xam ne moom indi jële ma ci sëriñ bi nga xam ne mooy borom teddaange, waaye mooy borom ngëneel, di Seex Muhammadu Fadal moom Seex na Seex Saad Bu. Mi ngi judd, mi ngi feeñe ci àddina moom Seex na Seex Saad Bu ci awdu 1266 hijriya, moom Seex na Seex Saad Bu muwaafiqa miladiya 1848, moom Seex na Seex Saad Bu. Waaye mi ngi nelewe nag ci Nimzaat ci 1335 hijriya, muwaafiqa miladiya 1977, moom Seex na Seex Saad Bu. Waaye dund tamit 69 ans, 69 at. Waaye liggéey ci liggéey bu am solo moom Seex na Seex Saad Bu, rawante na ci Sénégal, defal ci ay góor yàlla, waaye bind ci lu bëri, bàyyil ñu ko lépp di njariñ, te bind tamit jëmale ci maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Seex na Seex Saad Bu. Waaye tamit noonu nga xam ne noonu la bindee lépp di ay njëriñ, jëmale ko ci julli ñépp, jëmale ko ci taalibe yi, jëmale ko ci maamam Seydina Muhammad. Noonu la ñu dénk tamit ay ndénkeen, ay ndénk yu am solo moom Seex na Seex Saad Bu. Bokk na ci ndénkaan yi nga xam ne dénk na ko: yaa bunaya inna Allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nga xam ne dafay wax ne maa ngi leen di fàttali li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wax na ko: yéen ñi nga xam ne yéene samay taalibe, yéene sama njaboot, di samay doom, di samay taalibe, maa ngi leen di dénk di leen xamal ne suñu borom da leen a tànnal diine. Diine jooju nag mu leen tànnal nekk diine bi gën ci diine yi, ki nga xam ne moom lañu ko booleel di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen góorgóorlu mukk ba bu ngeen génn àddina mukk mukk te seen ak ruux wala nekku leen ay jullit. Kon fu ngeen mën di nekk rek, na ngeen góorgóorlu ci diine ji. Waa nag maa ngi leen di dénk wa usihim bil istiqaama ala sunna wa tamsik biha wa bil qur'ani al azim fama alaka man tamsaka bihima. Maa ngi leen di dénk tamit ci teg seen tànk ci yoonu siraatal mustaqima, waaye di leen dénk tamit ci ngeen jàpp sunnaas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di leen dénk tamit alquranul karim ngeen ngëb ko. Nee na lépp loo xam ne nii da di lii ndénkaane, ku ci sax, nee na doo masa alku te doo masa jaaxle te doo masa tuburanke. Moom Seex na Seex Saad Bu nga xam ne bari na ci ay téeram yoo xam ne lépp ci ay ndénkaane la, jëmale ko ci njabootam, waaye jëmale ko ci li nga xam ne moo di ay taalibeem. Ñu fas yéene ñëw nag ci xasida boobu nga xam ne bind na ko ci maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xasida bii moom Seex na Seex Saad Bu di xasida cofeel bu mu am ci Seydina Muhammad ak bëgg gum bëgg maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne da ko commencé ci sopp boo xam ne ni bëgg na ko, sopp na ko, yëg na ko maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di feeñal cofeelam. Waaye ci biir xasida bi noonu la ñu toppalee moom Seex na Seex Saad Bu jikkoy maamam Seydina Muhammad, waaye njàmbaaru maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Mais xasida Inal Fuaada bi nga xam ne Seex na Seex Saad Bu bind na ko moom ibnu Seex Muhammadu Fadal, Seex Saadu Abi di wax ci xasida boobu, mi ngi commencé xalimaam jëmale ko ci maamam yonent Yàlla Muhammad. Mi naan: inal fuaada sugifa bi hubbi haadi l Mustafa sala alayhi man wafa lahu bi kulli ma waad. Seex Saad Bu ne: bittu wa ayni lam tanam min hubbi saydil umam yaa abaza zaka saqa min hubbi saydi sanad. Seex na Seex Saadul Abi wax ne man Seex na Seex Saad Bu, innal fuaada zuxifa, man de Sama xol bi de muuru na, sama xol bi de yëgatul dara, dafa kastewu man Seex na Seex Saad Bu. Mel ni dañ koy laaj na ko Seex na Seex Saad Bu, ana lan moo muur sa xol yow sotti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne li nga xam ne moom moo muur sama xol nekkul lu dul bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg aji gindee gi nga xam ne moom la Yàlla tànn ci biir lu mu tànn, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi hubbi haadil Mustafa. Li muur sama xol man Seex na Seex Saad Bu mooy bëgg gi ma bëgg sama maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haadi am na ñu bind xayr, waaye ñoom ñaar ñépp ñoom ñoo wér, ndax bu demee ci arkaanu ilmul arud wa huma watadul mafruux, ñoom ñaar ñépp dafay nekk watadul mafruux, haadi ak xayr xayri. Nga gis ne Seex na Seex Saad Bu noonu mu bëggee maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na feebar bi ma jot du dara lu dul bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg aji gindee gi, ki nga xam ne moo ñu jël ihdina siraatal mustaqim, moo ñu jël teg ñu ci yoonu wu jub wi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu borom da ko tànn mu raw ñépp, mbooleem li mu tànn ba noppi mu jëlaat ko tànn ko ci biir tànnee fi moom Seydina Muhammad di al Mustafa. Nee na sala alayhi man wafa lahu bi kulli ma waad. Sala xiiwal ak jàmm ak mucc yal na nekk ci ki nga xam ne, mel ni dañ koy laaj kan, mu ne man ka nga xam ne wafa matale na. Kan moo matale? Borom bi tabaraka wa taala. Lépp loo xam ne ni dig na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defal na ko ko. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom dana la jox ba nga doyal. Waaye lépp loo xam ne nii borom bi tabaraka wa taala da ko santan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jotalal ko waxam ju tedd jooju de alquranul karim ci mboole mbindeef yépp, Seydina Muhammad matale lépp. Looloo tax Seex na Seex Saad Bu nee na kooku nag dama koo bëgg ba nga xam ne mbëggeel googu jàpp na ma man Seex na Seex Saad Bu, bittu wa ayni lam tanam min hubbi sayyidil umam. Nee na mbëggeel googu moo ma jàpp man Seex na Seex Saad Bu ba damaa fanaan, bittu fanaan naa, wa ayni man Seex na Seex Saad Bu lam tanam nelawul, dama fanaan ay guddee guddee guddi mënumaa nelaw, toog rek di xool. Ñu koy laaj Seex na Seex Saad Bu, waaw lan moo tax, mel ni dañ ko koy laaj lan moo tax nga fanaan rek te mënoo ne la yow Seex na Seex Saad Bu, mu ne min hubbi sayyidil umam, ngir bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg ki nga xam ne mooy sangab xeet wépp, moom yonent Yàlla Muhammad sayyidul umam, ki nga xam ne moom mooy sangab xeet wépp di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bañ mooy sa sang, ku nungu tamit mooy sa sang, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag loolu sax feebar boobu jàpp ma ba nga xam ne muur na sama xol, jàpp ma ba mënumaa nelaw guddi man Seex na Seex Saad Bu. Yaa habaza zak saqam min hubbi zaydi zanet. Nee na mi ngi woote yaa xarfi nida, kan lay woo? Nee na dama yëgle na sax baax na de, alhamdulillah, ci bii feebar nga xam ne moom moo ma jàpp, nga xam ne marad lañu tudde feebar, waaye bu demee ba yàgg ci jëmmi doomu aadama bi ba di ko lor rek ñu daal di koy tudde sàqam, nga xam ne da koo jàpp ba jàpp xolam, jàpp léppam moom Seex na Seex Saad Bu, yaramam, deretam, ngir bëgg gi bëgg Seydina Muhammad. Mu ne bii feebar di sax de baax na, maa ngi koy rafetlu, maa ngi koy gërëm lu, maa ngi koy sant borom bi tabaraka wa taala. Ñu neen ko waa loolu mooy lan? Mi ne min hubbi sayyidil sanad, ngir bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg sang bi nga xam ne moom moo di wéeruwaay wi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne daa imuna mooy suñu wéeruwaay ñépp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu jublu, moom yonent Yàlla Muhammad ibnu Abdallah. Seen Seex Saad Bu nee na inzaanu ayni yaxriqu bi dam'ihi wa yaxriqu wa taaratan turariqu misla tasaquti lbarad raqa xazmi wa dami hub nabil haazimi abkihi bi taqamgumi misla bukaa ummil walad. Ci Seex na Seex Saad Bu nee na man Seex na Seex Saad Bu Insaanu ayni yaxriqu, nee na sama peru bët, maa yura fi sawaadiha, li nga xam ne moom la ñuy gis ci biir bëtu nit ki bi xool. Nee na sama nagu bët, insaanu ayni, sama nagu bët man Seex na Seex Saad Bu, yaxriqu, dafa lab, dafa lab. Man Seex na Seex Saad Bu nee na bët yi lab na. Men dañ koy laaj waa bët yi ci lan la lab? Mina bi dama hi, ci ay rongañ. Damay jooy di xalaat sama maam yonent Yàlla Muhammad ba sama bët yi dafa taa xembu ak rongañ. Nee na waaye yemut ci loolu de, wa yaxriqu, dafay lakk. Nee na bët yi, xef yi dafay lakk ndax tàngooru bët yi, ndax tàngooru rongañ yi, jooy yi nga xam ne moom laay jooy sama maam yonent Yàlla Muhammad, xalaat gi ma koy xalaat, rongañ yi suba ngoon mi ngi wàcc. Nee na loolu moo dem ba nga xam ne dafa muur bët yi ndox mi, ba bi mu ko muuree xef yi ci boppam dafay tàng di wadd ngir bëgg gi ma bëgg sama maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waaye nag wa taaratan turariqu mithla tasaqutil barad. Nee na léeg-léeg rongoñ yi dafay wadd, dafay wadd ci suuf, wàcc ci lex bi ba ëgsi ci dënn bi. Nee na ni muy wàcce taw bi nga xam ne moom la ñu tudde taw bi yoor, nga xam ne bi wàcc doq yi day rëy, bu la dalee rek nga yëg ne am na lu la dal, wala lay bi bu jàppee gàncax bi ba doq yi wàcc noonu muy def tab bi ba nga xam ne day marqué ci suuf si. Nee na doq yu rëy yooyu noonu la sama rongoñ yi wàcce man Seex na Seex Saad Bu ngir xalaat gi may xalaat sama maam yonent Yàlla Muhammad. Nee na ni ma la ko mën a misaale, misla tasaqutil barad, mi ngi mel ni taw ab yóor, taw doq yu ngand yi bi wàcc. Nee na noonu muy def du noonu muy tabbee ci suuf di marqué, wala lay bi nga xam ne wàcc na ci gàncax gi noonu muy marqué ci suuf. Nee na noonu la sama rongañ yi wàcc ci sama bët yi man Seex na Seex Saad Bu ngir bëgg gi ma bëgg sama maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, xool kii ni mu bëggee maamam Seydina Muhammad. Bëgg gi mu ko bëgg moo jàpp xolam bi, bëgg gi mu ko bëgg moo ko tee nelaw, bëgg gi mu ko bëgg moo jeexal ndoxu bëtam, bëgg gi mu ko bëgg moo tax xefi bëtam yi wadd. Moom Seex na Seex Saad Bu ak a bëgg maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seex na Seex Saad Bu ne raqa asmi wa dami hubb nabiyil haasimi. Nee na te yemul ci lool de, waaye nag raqa dafa sewal, dafa ñiisal sama yax man Seex na Seex Saad Bu. Nee na raqa sewal na asmi sama yax. Nee na yax sama yax bi de dafa dem ba sew ruuj ngir bëgg gi ma bëgg sama maam yonent Yàlla Muhammad. Ngir lan? Nelawatul maam Seex na Seex Saad Bu, jamono bu ne waxtu wu ne mi ngi xalaat maamam yonent Yàlla Muhammad. Xalaat yooyu dem na ba jàpp ko ba nga xam ne yaxam bi dafa mujj sew ruuj moom Seex na Seex Saad Bu. Waaye yemu ca, nee na waa dami te dafa ñiisal sama deret, ma mujj jeex tàkk. Ngir lan? Ngir bëgg sama maam yonent Yàlla Muhammad. Lu war a lii lépp? Mu ne hubbu nabiyil haasimi, ngir bëgg nga xam ne moom laa bëgg yonent bi nga xam ne mooy nabiyul haasim. Lu leen waxam, dañ leen a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad suñu borom da ko génne ci biir fan la ko génnee? Ci biir Haasim. Haasim mu génne ko ci biir Qurayshin, Qurayshin mu génne leen ci biir Kinaana. Kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu beneen yoonee GAP TV dinañu continuer suñu waxtaan ak yéen ba ni xasida bi jeex ci bëgg nga xam ne moom la Seex na Seex Saad Bu bëgg maamu yonent Yàlla Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.